Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat leen di kontaan ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp wala soxna boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Acca, jëmm ji ngeen di gis moom, keneen la ñu présenté te ba mu des moom, ndax doon na ku ràññeeku ci biir site bi, rawatina àdduna wër nga këpp ñi nga xam ne safoon nañ ko ci ñaan bi nga xam ne mu ngi koy def, di ci génn résultat yu am solo. Kooku mooy Yaa Seyda Aram Diouf. Xam naa nag namoon ngeen ko, waaye daa nekkoon ci soxla ngir jaamu Yàlla yi nga xam ne saa su nekk rek yaakaar nañ ko. Dinañ waxtaan ci xam-xam, waaye xew-xew jamono ni ma ko waxee saa su nekkee dinañ ci yaatal bu baax a baax. Laata may ñëw ci sama biir programme, Yaa Seyda, damay bàyyi nga nuyoog mbokk askan wi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, nuyu naa leen, ziar naa leen beneen yoon, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu sama taalibe yi nga xam ne ñu ngi bitim réew ak ci biir réew mi yëpp, di leen nuyu yéen waa site bi nga xam ne man maa ko sañc su ma neexee, ndax ba ngeen di ñëw 13, defe naa ngeen ma fekkoon unité 13, te actuellement nii maa ngi unité 25. Te maa ngi ñaan Yàlla site bi, yàlla na Yàlla def ko mu nekk télé, yàlla na ngeen yokk ba yëg ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf yaa Seyda Aram Diouf, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ci kontaan bu baax, dinaan la dalal jàmm. Acca, tey nag fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, ñu yaatal ci xam-xam rek ci diggante lii di paj ak ñaan bi nga xam ne yaa ngi ciy def résultat yu am solo. Waaye du ma fa jógee, xew-xew jamono di actualité dinañ ci yaatal. Mu di lan? Dañuy dugg ci kujje langue politique bi. Gars yi gis na ci lu doy waar nag ci politique u Sénégal ak ni muy doxee. Ku bëgg a xam li mu gis ci président Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall, seen avenir ñu jëm ci élection présidentielle 2024 yi, topp leen vidéo ba mu jeex. Tey ngeen gis fi ay révélation yu am solo. Acca, ci seet bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy def te kenn weranteetu ko, ci laa bëgg ñu dellusiwaat.
Waaw, seet nag damay wax ne Yàlla moo ma ci may, ndax ba ma koy commencé ba léegi, macha Allah, boobu maa ngi nekk xale bu tuuti, te ba léegi moom mooy man mooy continuer ci man, ndax seet dama naan don la ci man. Du nag damay bàkku wala damay ndamu, parce que yàgg naa ci, macha Allah. Seet pettaaw nag laa njëkk di def. Yeneen seet yi nag dama koy def, damay seet ci ndox, damay seet ci ramlu, damay seet ci pettaaw, comme ni ma ko yàgg a waxee. Pettaaw nag, macha Allah, fa tabaarakalla, lépp loo xam ne wax naa ci doomu aadama yi, amul lu ñuy laam-laamee. Bu la neexee nga ubbi sama WhatsApp ngay liir, koo seetal sax une semaine wala 3 fan mu woo la ne la li nga ma doon wax de, yaa Seyda, gis naa ko. Kon seet don la ci man, kooku moom Yàlla may na ma ci. Du ma ci yokk te du ma ci njar. Lépp loo xam ne gis naa ko ci nit ki dama koy wax, te du ma ci yokk loo xam ne ëllëg ki si bit damay tase yow may sëgg wala du. Te fu ma neex tamit, macha Allah, ma dem daagu génn dem marché, duggaat sama kër, toppatoo sama njaboot, ndax li ma mën rek laay wax ne moom laay def. Li ma mënul mënuma ko, ndax dama naan doomu aadama du lépp la mën. Yàlla mooy may nag ku ko neex. Macha Allah, may nañu ci seet, may nañu tamit ci ñaan Yàlla, ndax dama naan ñaan Yàlla mooy buntu seet. Képp koo xam ne da ngay ñaan Yàlla, li ma lay digal mooy nga seet, ndax ki ngay ñaanal xamoon ndax dafa am rab wala am na jinne bu ko topp wala moom ci boppam sax xamoon ndax lan la. Kon bala ngay def ñaan da ngay seet. Soo seetee ba pare nga doog a xam yan sangat la war a sangoo wala yan sarax nga la war a def. Seet daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah, maa ngi ciy def ay résultats yoo xam ne yu am solo la. Te maa ngi ciy dimbale tamit ay doomu aadama ci biti nag ak ci biir réew mi, ndax man seet à distance laa gën a maîtriser. Dama naan boo ma yónnee sa tur ak sa tur yaay ak at yi nga am, lépp loo xam ne nekk na ci yow dinaa la ko wax, luy ñëw ak lu ñëwagut. Kon seet don la ci ñun.
Kooku mooy yaa Seyda Aram Diouf, bu leen ko fàtte ci seet, ndax suñu borom am na loo xam ne dénk na ko ko. Doo doon cité lu toll ci 5 nit fi yeboo nga dugal ko ci biir, ndax mu ngi ciy def résultat am solo ci biir réew mi, bitim réew, doon na ñoo xam ne xam nañ ko. Acca, naqariwute jot nag, numéro yi ñu ngi doon affiche suufu barre d'écran bi, soo ko contacté dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Acca yaa Seyda, ñu dox ba léegi des ci xam-xam, yaatal ci. Damay ñëw ci sa saag yi tey nag, daa mel ne am na lu mu leen indil de, gëj a génn bi. Saako yi nii, lii lan la ak seen njëriñ, ci lan lay dox?
Waaw, yi garab nag man maa koy dem gas yi, maa ngi dem ba àllu Foundiougne wala léeg-léeg ma dem sax ba ginnaaw Poroxaan, ndax Poroxaan moom boo ko waxee ñëpp xam nañ ko. Ay borom xam-xam rek ñoo fa dëkk, te ñun tamit secteur boobu la ñu dëkk, parce que ñun ak Poroxaan su ma juumul matu sax 5 kilomètres fi ma dëkk man, fi ma juddoo ak fi ma yoroo ak fi ma màggee. Kon ñun suñ cosaan ci reen la ak ci sunguf ak ci ñaan Yàlla. Kon lu ñu donn la, du luñ jëggaani, ndax suñuy maam ay ñaankatu Yàlla la ñoon. Man soxlawuma beneen xam-xam ci keneen lu dul ci samay maam laa koy jëlee. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ren nag ak sunguf, balaa médecine di fi ñëw moo fi jiitu woon. Mag ñi boo feebaraan ren lañ lay fajee wala xob. Man nag ba léegi ci loolu laa nekk. Da ngay gis koo xam ne day ñëw fi di daanu ay gàngare, ñu indi ko, nga jox ko ren wala nga jox ko xob mu wér.
Ndax xam-xamu reen ak sunguf lu wér la, amul lu ñuy lam-lamee. Gàllaaj bu ñuul amul sax sikk sàkk, dafay faj. Garab bu ndoxu siti dafay faj fii ba mu wér. Gis naa koo xam ne loxo mi, su ma paree léegi dinaa la ko woon, loxo yi da doon dagg di wadd. Te faj naa ko ci matu sax une semaine. Ci ndox garabu ndoxu siti. Man nag reen du ma ko wal. Du ma joxe sungufu reen. Reen piir bi laay joxe, nga xooj ko, nga naan ko, nga gis résultat. Garab bu ngóora tamit am naa ko, ngóora keng gi nga xam ne ku nekk dafa raar ci yow. Boo demee àll Sokone nga fekk ko fa, wala àll Poroxaan. Keng baa ngi nii ba léegi maa ngi koy am. Te kenn ku nekk xam na ne dafay faj ab problème mu ngóora. Faj nag bokkut ak ni koy xale yi di defee, wala ay comprimé ci sunguf yi jox la nga naan ne jàdd, soo paree nga las yow, déedéet. Bii dafay faj organes yi nga xam ne dafa fattoon ci sa yaram yi ba nga taxawoon nga am problème mu tële, da koy faj ba mu wér. Boo ko naanee da nga koy tuur ndox ba mu jeex tàkk. Bii nag mooy hémorroïde. Moom mooy njëkk ci sa biir bi, moo ci mujj. Ndax feebar yépp ndoxu siti mooy seen baay. Ku am ndoxu siti rek da ngay am hémorroïde. Maa la wax lii. Ndaxte hémorroïde day tax sa biir bi di yuuxu, day tax booy dem douche muy metti, ndaxte da ngay seere. Seere boobu ngay seere noonu, tànk naanoo garabu ndoxu hémorroïde bi du ko dindi. Waaw, da koy dindi ba mu set wecc, moo xam bu feeñ la, bu nekk ci biti wala bu nekk ci biir. Ndoxu siti bi tamit, bu fekkente ne sa yaram bi dafay xolleeku wala sa wey yi day faral di ñuul, moom tamit daf koy dindi ba mu set. Kon nag garabu wolof ngoog day faj. Ba léegi li fi maam yi bàyyi woon moo ngi fi. Xanaa ñun ñoo bàyyi suñu yoon rek, waaye ba léegi jeexul.
Kon mu ngi noonu ak li leen yaa Seyda indil comme sërica, ndax xam naa ne lu baax daal dañ koy njëkkante, fexe leen ngeen njëkkanteeg moom. Takk yooyu boo ci laal rek di nga xam ne am na loo xam ne njëriñ mu nga ca biir, rawatina ci li nga xam ne moom lay faj lépp ëmb na ko ci feebar yu bëri da koy faj. Acca, damay dox ba léegi yaatal bu baax a baax, damay ñëw ci cangat yi nga xam ne yaa ngi ko def, ñu bëri di ci waxtaane, mu di cangat yu am solo yooyu.
Waaw, sangat nag dama naan ci dëkk bi léegi moom sangat fay coow la tudd, ndax dëkk bi bëri na coow, bëri na lu débordé. Dafay mel ni sax beneen Sénégal ngay dund ndax coow yu bari. Te nag lu ci ëpp nag am na si ñoo xam ne nag gaa am nañ ay mystique, parce que ñu ngi mucc ci coow yi ñu dugg, waaye am na ñoo xam ne ñoom amuñu mystique. Tey su ma doon wax, damay wax ne sangat bu ci jiitu bi mooy fay coow ak kaaraange. Kaaraange moom amatu ci dëkk bi lu ci ëpp, ndax da ngay gis ndaw yi nu ñuy deewee, ngay gis ndaw yi nu ñuy defee accident, da ngay gis daal, da ngay xool ba mu yàgg sax yow ci sa bopp da ngay toog sax nga tiit, ndax doo xamante dëkk bi jaxasoo bu mu jaxasoo. Te nag dama ne lu ci ëpp gouvernement bi mooy responsable, parce que moom moo dem dagg ay terrain am, deful ay saraxam, defar ay talim, deful ay sarax. Parce que fi ngay dagg fii ay place u jinne la woon wala ay place rab. Waaw, léegi nag soo ko daggee dañuy dem ci biir nit ñi, dugg ci ñoom, ñooy indi histoire yi. Da ngay wax ak nit léegi nga dóor mu daanu dee, wala nga wax ak léegi nit nga gor ko paaka, kii rey ki du moom, dafa am lu laxasu ci ñoom. Kon gouvernement bi, Ablaye Wade, man foofu laa ko yéeme. Ablaye Wade boo ne ko bu gisaan sëriñ ne def leen sarax nangam sax, bu bër setee mu yebal ay nitam ne leen dem leen ngeen saraxe. Man jamono Ablaye Wade fii boo defee interview dañ lay yebalal benn nit kilifa mu ñëw def sarax. Léegi nag soo waxee ne diw gouvernement saraxel sax, ñu ne day dóor.
Kon nguur gi du ma la déggee, xanaa dañoo gëmut lii di.
Gëmoo ku ma indil sarax, waaye na def ay saraxam. Macky Sall bu fekkente ne mun na rey ay nagam mu sarax ko ay miskin ñu lekk, coow yi ci dëkk bi mu wàññeeku, ndax coow yu gën a raw mois de mars mi ngi yoot te du ci mucc nag.
Ci fan yi ñu jëm nii.
Maa la ko wax, du fan yi de, waaye ay weer ci kanam. Ndax boo ne fan yi ñu ne tey la wala suba, ñu di la dagg di la vaar. Dama ne ay weer ci kanam laa wax. Macky Sall na def ay saraxam pour Sénégal am jàmm, bu fekkee bëgg na Sénégal, li muy woote dëgg la ci moom. Waaw, ndax coow a ngi ñëw boo xam ne moom du ci mucc, ñun duñ ci mucc. Kon nag ñun ñëpp nañ bokk ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci coow yi.
Acca, foofu nga dugg lay dugg sax yaatal ci bu baax a baax, mu di xew-xew jamono, di actualité, ni ma ko waxee saa su nekk ci réew mi. Bëgg naa ñu dellusiwaat, ñu gën cee jeex bu baax a baax, doon tam na suñu borom lu mu la dénk nga ne leen nga gis ci réew mi dëgg-dëgg.
Waaw, réew mi lu ma ci gis mooy li nga xam ne sax du affaire baatin. Xam nga baatin bi moo mujj, parce que li nit di gis di ko wax, am na ko gis lu ko ëpp fuuf te noppee ko. Dama ne li nga xam ne moom la xel nangu, kenn ku nekk ci réew mi boo bëggee opposé wu, nañ la bàyyi nga opposé wu. Ndax dama naan Ousmane Sonko mii nga xam ne ñu ngi koy tong-tong fu nekk, Ousmane Sonko bu violé woon 10 xale yi jigéen, waa Pastef tey lañ ko gën a bëgg. Waxuma sax waa Pastef, waa Sénégal. Ndax bu njëkk dañ noon bojo bojo yi ci Facebook bi ñoo ko topp. Léegi mag ñi sax dugg nañ ci, parce que damay gis ay borom yi bay jaaw yi ko topp, parce que xëy na li mu nekk xaqiqa la. Ndax Ousmane Sonko mii buy wax bul ko déglu. Yàgg naa wax sama YouTube wala si sama interview yu may def, dama naan Sonko boo ko bañee bul weet dugg sa néeg déglu ko. Ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi wër gouvernement bi ñoo gën a bëgg Sonko waa Pastef. Lii man maa ko wax. Non, non, dëgg la.
Bari na ay sëriñ soo xam ne ñu ngi fii bëgg nañ Sonko, waaye ñi mu ñoo wax Sonko ñëpp ko bëgg. Comprendre nga?
Nañ ko wax tuddee baax.
Waaw, parce que li muy wax li arrangé nañu bu fi toogee, su fekkee jëfee na ko. Man nag damay wax ne man duma fanatisme. Képp koo xam ne bëgg ngaa teg Sénégal ci kaw yoon wu jub, ànd naa ak yow. Soo demee ba tegoo leen ci, man damay génn ci yow. Ndax Macky Sall ci ñu ko faloon ci laa bokk. Ñu doon xeex ji place de l'Obélisque di gàddu ay xeer. Bi ñu attaqué fii Sidi Lamine Niass, Nord Foire laa dawee ba télé Sidi Lamine. Ndax ci dëkk bi laa dëkk, donte sax mbubu sëriñ bi maa ngi ko sol. Waaye ci dëkk bi laa dëkk te ndaw laa boo xam ne damaa bëgg sama avenir u dëkk. Ndax su fekkonte ne tey Yàlla mën la yenn pouvoir, dama koy liggéey jàppale samay ndaw. Kon tamit soo gisee koo xamante ni dafa taxaw pour opposer wu pour loolu, da ngay dem pour jàppale ko.
Yow lan nga wax? Dina bokk du bokk? Coow li fi mu ne nii bëri na.
Sonko bu bokk rek dëkk bi tàkk. Lii rek moo fi xew. Lii moom man maa la ko wax. Sonko day bokk ci élection yi, nit ñi am jàmm. Sonko bu bokkul ci élection yi, dëkk bi dafay tàkk jëppit.
Gis nga bokkam?
Waaw, Sonko bu bokk dëkk bi day tàkk. Man du ma wax gis naa muy bokk wala bokkut. Man nee naa la man duuma koo xam ne sëriñ boo xam ne da ngay toog ci internet di fen. Du ma fosoo nit yooyu. Damay analyser comme ñëpp rek nit ñi analyser. Parce que amuñu droit seppi ko ndax sénégalais la. Te bu fekkee problème mu viol la mooy tax Sonko bokk wala du bokk, buñ doon tànn njiit ci koo xam ne tëddee woo xale bu jigéen, ñu fi nekk président duñ bëri. Ñun tànn ñu njiit pour fii la bokk, catholique la wala yéeféer la wala ibaadu la wala taalibe Baay Ñas la wala taalibe murid la. Dañoo fal koo xam ne dafa bëgg réew mi. Su fekkee mën na ko yore, nañ ko fal mu ànd ak ñun liggéey. Su fekkee tamit mënu ko yor, nañ fal keneen mu ànd ak ñun liggéey. Man faruma kenn, wante li may bañ rek mooy injustice. Bari na ku bañ Macky Sall tey, làq sa doom, dóor doomi jàmbur a tax nga bañ ko. Du Macky si boppam la ñu bañ, parce que Macky lu mu bon bon satisfaire na Sénégal, liggéeyal na ko tuuti loo xamante ni mën nga xool ne nangam sangam nit nag mënta def lépp. Wante nañ bàyyi injustice bi, parce que lépp loo xam ne ñu ngi koy jiin Ousmane Sonko, gis na ko si ay ministre am te laalu leen. Kon nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu doxee ay soxlaam.
Troisième mandat bi loo ci wax?
Ànduma ci, te képp ku ñeme dëgg doo ci ànd, parce que Macky kenn sexalu ko lem. Moo ne woon day wàññi ay mandat am 7 at, indi ko 5 at. Dégg nga, bu defee ñaari mandat dafay bàyyi. Moo ko wax, vidéo yaa ngi ci internet bi, kenn supprimé wu ko, kenn sexalu ko lem. Kon nag lu ma koy digal mooy su bëggee jàmm te bëgg sutura ci dëkk bi te bëggul suturaam xawee ko, bëggul ñu def ko ni président Guinée Bissau bu ñu bi ñu coup d'état fanee, ma ne na bàyyi nguur gi, nguur Yàlla moo ko yore, te Macky Yàlla moo ko génnee ci xolu jaamu Yàlla yi, moo wax la ko tey.
Waaye Seyda.
Non, dëgg la. Macky Sall tey mbooleem ku ko bëggoon rek da ngay toog nga gis ne yow génn na ci moom, parce que ñi ko wër moo tax nit ñi génn ci moom. Kenn ci ñoom du ko wax dëgg, dañ koy layam lay mi di ko nëbbu dëgg ji. Dafa war a génn mu xool dëkk bi li fi ne. Da ngay gis man mi nga xamante ni sëriñ laa, da ngay gis ku dagg ticket ñëw toog fii, dugg jàmbatal la soxnaam mi ba buy dem li ci sa suufu sa jaadu bi nga yëkkati jox ko, da nga koy yërëm, ndax day toog di jooy ay ronkoñam di si meeku, te ba pare mu ngi am place am di liggéey, mënu satisfaire njabootam. Dëkk bi dafa metti, nañ waxante dëgg. Te nguur buy jeex noonu lay doxee. Nguuru Ablaye Wade, Ablaye Wade ko gënoon a neex nguur fuuf. Sénégal yëpp ànd ak moom tàcc. Kere ba ñu génnee ci moom, ñëpp a génn ci moom. Nguur su jeexee dafa jeex. Bu ko Yàlla di roof ci nit, kenn du ko yëg, waaye su koy rocc tamit ci nit ñi rek nga koy xamee. Tey boo defoon sondage fii, ñi bëgg Macky Sall motuñu 10 nit.
Kon néew na. Jërëjëf, jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leeral yi, am na solo. Dama naan la kon ci lan ngay tàggatoo tey?
Waaw, maa ngi tàggatoo tàggatoo boo xam ne du tàggatoo, di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal Macky Sall, yal na Yàlla rocc ci li nekk ci moom, def ci mbaax ak njub, nga xam ne dina mën a dimbale Sénégal mu dem ci kanam. Sinon lii mu attaqué bu ko sémboo, ah, dina métti ci ñun, ndax ñun lu ñu xiif rek doy nañu, ndax Sénégal kenn reggu fi. Kër goo dem mbaxal lay reeree, te ku daan reeree ne mis wi tey boo demee këram ak daxin nga fay fekk wala mbaxalu keccax. Kon nag nañu dimbale rek ngir Yàlla ak yonent bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.